Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Léegi nag, léegi damaa bëgg ñu Baara Mbaye, damaa bëgg ñu Baara Mbaye. Ku ci dàq fecc Baara Mbaye, ma jox la 2000.
Wàccal.
Ah. Ku nekk.
Def la waay nga di ma noonu soo ko gisulee di yàq sama kër gi. Waaw waaw, li ñaaw na. Xarit laa ko déglu noonu, yaay dara du ko dindi. Wàllu tax lu ko daane ñu partagé ko. Sama tabaxee nga daane ko baal ma lii de Yàlla la. Xarit laa ko déglu noonu, yaay nit du ko dindi. Wàllu tax lu ko daane mu partagé ma. Sama tabaxee nga daane ko baal ma lii de Yàlla la. Def lu ñaaw, waxul lu ñaaw, wàllu tax lu ko daane mu partagé ko. Xarit la laal def la laal nga may wax di ma bëgg.
Lii la la yow. Yéen la.
Ba tey ñi ngi fii ci Géejawaay, comme nañ ko waxee, anniversaire bi ki nga xam moom moo di Adama. Waaye moom itam, comme ni ma ko faral di waxee yi, nee naa la am na ay xarit, ay doomu ndey, am na ñi nga xamante ne aussi ñooy ay àndandoom. Tey ñu toog ak ki nga xamante ne moom Maguette la tudd, moom itam bokk ci ñi nga xamante ne ay jumelam lañ, je peux dire. Ñu laaj ko naka lay dundee ki nga xamante ne moom moo di xaritam ak lan la séq ak moom ba tax tey mu ñëw ci relation. Acca, ñu ngi lay nuyu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay. Salaamaaleykum yéen ñëpp, ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant. Waaw, tey nag, ah, on peut dire que ni petite sœur moo aye cousine jumelle. Ah, Adama Doss Ndiaye moom, elle est formidable, dafa meilleur ba ak Serigne Saliou, dafa bëgg nit, bëgg ay xaritam, fonk ay mbokkam. Kon tey su xewlee, ñëpp ñoo war a teew fii.
Tey lan nga ñu mën a wax tey ci Adama mi nga xamante ne tey moom mooy anniversaire?
Waaw, Adama, elle est une personne boo xam ne tey jii nii baaxam foo ko nat weesu na foofu noonu. Dafa meilleur, dafa gën daal, dafa baax, bëgg na ay nit, bëgg na ay mbokkam. Chaque jour daf ñuy nemmeeku, diñu laaj ci loo nekk. Du coup nit moom boo baaxee rek, soo wootee nit ñi dañ lay wuy si.
Acca, tey boo koy souhaité joyeux anniversaire, ñaanal ko, lan lay doon?
Koy ñaanal gudd fan at wér, wér gu yaram, moo xam lu mu bëgg si xolam, Yàlla na ko Yàlla defaral, mu dund 111 ans sans ordonnance. Moo xam tam lu mu bëgg si àddunaam, Yàlla na ko Yàlla defaral, dem ba yóbbu yaayam Màkka, tabax ay kër, ah, réussir daal si vie am.
Ban conseil nga koy jox?
Ma jox conseil que genre bu fay moo ngi jàng, mu continuer jàngam, réussir, respecter yaay, parce que nit tamit amoo lu dul sa yaay. Et je pense que ni respecte bien sa maman, loolu moom ñëpp mën nañ ko seedeel. Du coup moom daal moo ngi si yoon bu baax bi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Merci.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di jox seen wàccuwaay bu baax. Adama de sama rak la, maa moom moo topp ci man quoi. Mais nit ku baax la, nit ku oyof, nit la koo xamante ni amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Des fois nag man ak moom suñu diggante du neex, comme ñaari mag ak ndax yu toppante rek. Mais nekk na nit koo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ku ma déggal la. Maa ngi moom dañuy toog di waxtaan fu kenn nekkul, te lu ma ko wax, wax dëgg Yàlla, gis naa dina ko def. Wax dëgg Yàlla nit ko baax la.
Acca, tey anniversaire am, boo koy conseillé, lan ban conseil nga koy jox?
Adama, ah, nekk na nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla magum boppam la ci yoo xamante ni tey, parce que juruñu ko rek bàyyi ko, yar nañ ko ba mu toll ci nga xamante ni fii at yi mu toll, xëy na néew na ay moroom yu ci toll tey duñ jëfee moom ni muy jëfee. Benn conseil rek la am bu ma koy jox, mooy àdduna bu mu dara bu mu ko ci yàkkamti dara daal, ndax lépp mi ngi sunu kanam, alhamdulilah.
Noo koy souhaité joyeux anniversaire?
Ne leen ko mu mun togg, waaye ñu toggal yu kenn xamul.
Xamul togg.
Munul togg, wax leen ak moom. Adama munul togg, làmmiñ bi saf na. Benn défaut daal la am, mooy loo ko wax ci tàng-tàng bi da lay tontu. Waaw, man daal loolu laa koy souhaité joyeux anniversaire, lépp big up na quoi, ndax sama rak nga, sama gayan, wax dëgg Yàlla, jaajëf.
Acca, tey Allah, tey mu nekk sa rakk, ku ne xam ne rakk ak mag, ku ne xam ne ni muy demee. Tey mën naa ne tey mag mooy booy, moom mooy baay, moom mooy mag, moom mooy lépp. Tey Adama, tey comme ni ma koy waxee, élève la, day jàng. Tey lan nga koy wax ci li nga xam ne moom moo di jàngam, te tamit am na solo?
Waaw, parce que xam nga, gis nga, am na yenn at yoo xamante ni bis boo ci tolloo te it ba Yàlla dénk la, parce que tamit teewul suñu waajur dafa génn àdduna, papaam dafa génn àdduna, maay taaw, maay magam. Donc responsabilité yu bëri yoo xamante ne war na ma, dama ko jël ci sama diggante ak moom, jàngam ni su bëri tey. Mais lenn rek laa koy gën a ñaaxaat mu dolli ko quoi, mooy na gën a góorgóorlu, ndax xam nga dañ ko jël di ko fayal école privée muy jàng, na gën a góorgóorlu rek. Wax dëgg Yàlla, la dernière fois indil na ma ay moyens yu baax, wax dëgg Yàlla, toog mu indil ma, xam nga, ay moyens yu baax. Sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, dama mënewul wax nag quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ñoo far baaba, jaajëf.
Dañ fay dem yëngal ba mu neex. Mais Adama nag kenn la ci man, loolu Yàlla def na ko. Du sax loo xamante ne nii dañ fi nekk di débat mu jëm sori, mais mu xam na, man xam naa, àdduna xam na lu dëgg. Kon noonu rek la demee.
Tey anniversaire am, tey boo ko doon souhaiter joyeux anniversaire, noo koy souhaiter joyeux anniversaire?
Waa, dama naan ko rek mu dund moom, lu mu dund doyul, ndax ndeyam gërëm na ko, baayam gërëm na ko, te doom ju ndeyam gërëm ci kër gi moom kenn du ko yërëm. Te am naa ne yaakaar ne lii matt gor bu ko jegee faw mu daw ko. Dëgg neexut, noonu la demee, Junior.
Acca, mu nekk xale di jàng, nekk tamit koo xamante ni dafa déggal li nga xamante ne moom moo di ay waajuram. Tey Maxa, en tant que nga doon grand frère am, je peux dire, tey boo ko doon jox conseil tey, ban conseil nga koy jox? Parce que génération bi actuellement dafa yàqu.
Waaw, génération bi ñu toll nii moom, maanaam comme li njaboot gi naan njabootu kanaara la rek, da nga leen di bàyyi ñu jiitu, nga topp sa ginnaaw. Mais tey jii moom conseil bi ma koy jox mooy nit ki moom amoo lu say wajur, amoo lu say dëkkandoo, ndax tey jii sabar gi ku fi ñëw xam ne bu sekku noonu ak nit ñi jàmm.
Doo leen fi gis parce que Sénégal am na fulla joo xam ne boo ko yëgul yëgu la. Mais nga ñëw fii, lii rek mbégte la. Nga ñëw gis ñëpp génn, ay mboqam, ay yaayam, ñëpp ñëw. Kon dama wax mu gën a góorgóorlu rek, gën a jàpp fii. Fi mu jàpp nii baax na, bu mu fa jógee na fa gën a toog, incha Allah dina baax. Te mu toppatoo jàngam bi te bàyyi taxawaalu. Looluy dëgg.
Mais dinaa ñëw gàlla seet si la.
Ah Junior, Setsima TV sama télé la. Lii sama yëf la. Ndax xam nga tey yéen dama war a ànd ak yéen ci liggéey bi le 24 décembre. Ci kàttanu Yàlla. Man Maxa Déranger maa ngi woo ñëpp en face Ravin. Ah, le 24 décembre di xawaare bu mag. Waaye nag programme mu Setsima TV bi, ci kàttanu Yàlla maa ko joué.
Jeex na.
Loolu moom suma yëf la.
Loolu dafa leer.
Loolu moom bu ci jógee ngay gis ngañ mu daal di gis Fatou, ñu waxtaanee ko ñëw Caaroy. Wàcce ko ba muy nooy.
Jaajëf mon frère.
Maa la wax loolu aja frère, maa la gën a kontaan, jërëjëf.
Voilà, ba tey ñi ngi fii ci Géejawaay comme ni ma leen ko waxee léegi, waaye tamit nag ñi ngi ki nga xamante ni mën naa ne moom moo waral bés bi yëpp, ndax ku ne xam ne ne doomam tey mooy anniversaire, muy Tata Mariama. Waaye nag tamit nag moom bi ñëwee ti nag fekk ko mu nekk ku dal, nekk ku baax, nekk koo xamante ni mën naa la doomam moo ko gënal lépp, ndax bi ñëwee ci kër gi rek war nañu loolu. Luñ def lu dul bàyyi ko mu daal nuyoo, ñu dugg moom ñu waxtaan bi. Tata Mariama, ñu ngi lay
Maa ngi leen di fay.
Tata, tey ñu ñëw fii ci sa anniversaire doom, mu def ko nag sabar bu mag, àdduna yëpp génn. Ñu bëggoon xam tey avant tout lan nga ñu mën a wax ci Adama sa doom.
Waa, maa ngi leen di nuyu yéen waa Setsima TV, di nuyu waa Géejawaay yëpp, di nuyu sax waa Sénégal laay wax, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Adama sama doom la, moom rek sax laa am ci doom bu jigéen, benn doom laa am bu jigéen, ñaari góor. Sama doom la, sama moroom la laay wax, ndax mën naa ne doom bu jigéen ak yaayam presque benn lañ. Sama doom la nag, di sama doom bu jigéen, ak moom ak magam bu góor àlla, mooy ki nga njëkk a interrogé, muy àlla. Ñoom samay doom, Yàlla def na ne ñoom ñëpp dañoo nekk benn. Gis nga àlla mi mooy fayal Adama jàng, kon xam nga ne loolu ay mag ak rakk yu juboo rek ñoo ko mën a nekk. Day liggéey di fay, mu ne ma yaay bàyyi ko, man mën naa koo fayal jàngam, mu koy fayal jàngam. Kon ñoom dama leen di ñaanal rek, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan, may leen wér, may leen wér la. Adama nag sama doom la, sama xarit la, bañ na ba ñëpp dañ naan ma Adama Ndiaye mooy sa xarit, te du question sax mooy sama xarit, dañ naan doom bu jigéen ak yaayam benn lañ. Waaw, dama koy ñaanal rek nag ci bisam bi, Yàlla na ko jëkk, Yàlla na doon jig laayam.
Tey en tant que doom ak yaay muy anniversaire tey, avant tout nan nga koy souhaiter joyeux anniversaire, lan nga koy ñaanal avant tout?
Waaw, dama koy ñaanal gudd fan rek, wér ak wér la, mu Yàlla may ma man aussi gudd fan ba ma fekkee njariñam ci barki Seydina Muhammad, ndax lu ma sonn ci samay doom rek ñaan naa Yàlla, Yàlla may ma ma fekkee seen njariñ.
Tey nga koy souhaiter joyeux anniversaire, comme ni ma koy waxee, yaay buy souhaiter joyeux anniversaire doomam day nekk lu spécial, day nekk loo xamante ne lu neex. Comme ni nga ko waxee léegi, ñaan nga Yàlla mu dund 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 ba nga fekkee njëriñam. Donc tey boo koy souhaiter joyeux anniversaire, na nga koy souhaiter, yaay booy?
Waaw, dama naan ko joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Na dund lu mu dund doyul, ndax dundam am na njariñ ci man, lu mu dund doyul. Maa ngi koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér, may ko wér la. Ñoom ñëpp nag, bàyyuma kenn, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal gudd fan, wér ak wér la. Xëy na tey dafa doon bisam, mais ñoom ñëpp dama leen di ñaanal gudd fan.
Say conseil ci moom lan la? Lan nga koy conseiller en tant que yaay?
Mu respecté doomu aadama, waaw, ndax man damaa respecté doomu aadama. Kon moom dama koy conseiller fu mu fekk nit na ko jox cëram, ndax xale bu bëggee gudd fan day jox ñi ko mag cër. Man bëgg naa man fu mu fekk nit jox ko cër. Ñoom ñëpp dama leen wax lool, nit da ngay jox sa moroomu kilifa cër, mais soo am man moom bu ma joxee cër te joxul ñeneen ñi cër, man mu bañ maa jox cër, man moo ma gënal. Dama bëgg man muy ni ma joxee cër na ko joxee ñeneen ñi ci des cër, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaay.
Waaw, maa ngi leen di remercier. Waaw, di ko ñaanal rek, di ñaanal aussi tamit papaam fi mu tëdd, Yàlla na ko suuf sedd si kawam. Waaw, di ñaanal tamit aussi Amara, moom mi nga xamante ne nag bi muy xale ba tey moo ko yor. Su ko neexoon danaa ma juruma ko, mais dafa jël sama doom yëpp yemale leen, mel ni moo leen jur. Amul xàjj ak seen ci ay doomam ak sama doom. Kon kooku moom du ma def aussi tamit lu di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal moom tamit mu toog ba fekkee njëriñu xale yëpp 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 ci barke Seydina Muhammad. Allahumma amiin.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaay booy.
Maa ngi leen di remercier bu baax, maa ngi leen di remercier.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, surtout Maxa aw ma fayam, ndax bu ko neexoon ma xewle sama bés mu seetaan ma, mais def na lim mën ak lim mënut.
Di gërëm aussi sama yaay, suñu waa kër, bàyyiwuma kenn daal, parce que bis du tuut borom lay tolloo. Xam nga tamit dafa neex nga xewle, ñëpp ñëw wuy si la. Te man xale laa, jiwuma leen la nga xamante ne mën nañoo ñëw wuy si ma, mais xooluñu la ma am ak lu ma am, ñoom ñëpp bàyyi na leen doon def ñëw wuy si ma, te loolu rek dafa neex.
Voilà, wax nga ko léegi, nee na nga xewle ñëpp ñëw. Tey lan ngay jë ñi nga xamante ni mooy say dëkkandoo, ndax ku ne xam ne tey koñ bi ñëpp génn, kenn desul?
Koñ bi ñëpp a génn, kenn desul, mag xale mag ndaw ñëpp a génn, kenn desul. Te man awma seen fay, ndax suñu koñ ñëpp a booloo nekk benn. Yaa ma gën a xam daal, fii moom no stress la ñuy dund.
Mais Adama, lan moo waral tey anniversaire ñëpp di ko fêté seen kër, ñi di dem resto, ñi di kii, yow nga def ko sabar, lan moo waral?
Bëgg ambiance, bëgg woon waa Guédiawaye man maay kan ak ma xam ne may àndal fan la mënee, ndax xam nga doo am xarit mu nekk artiste nga koy nëbb, déedéet, danga koy wane ñëpp xam ko, moo tax ma wat sabar.
Sa relation ak Maxa?
Maxa sama xarit la, sama mag la, sama lépp la daal, parce que nit ku baax la, amul problème. Souvent dina ma conseiller, dina xool li nga xamante ni moo gën ci man te moom mooy avancé loo jëmale ma kanam, moom ma koy def loo daal. Te tamit nit ku la bëgg yombul, gis nit bëgg ko yombul, te Maxa def maa gis bëggal ma boppam, ma magoo ko nag, du ma def lu ma yëgul, du ma dugg lu mu xam.
Ren nga am ñaata?
21 ans.
Déggal loolu. Voilà, léegi def nga sa anniversaire, say mbokk wuy si nañ la, say xarit. Am na ñoo xamante ne def nañ anniversaire, kenn wuy si leen. Tey lan ngay jox ñi nga xamante ni tey ñoo war a ubbeeku, maanaam saafonteeg nit ñi, bokk ak ñi ndey ak baay, pour bu ëllëgee bu ñu xewlee ñu ñëw?
Nit boo dëkkee ci koñ da ngay ouverte, jël sa xol bi raxas ko ba mu set, dugal ci ñëpp. Bu dee mag nga, nga yaayoo ñëpp, comme man raq laa, damaa magoo ñëpp, yaayoo ñëpp, maamoo ñëpp. Koñ bi kenn du fi taxaw ne la dama laa romb te nuyu ma la wala jaay naa la lu amul noonu, parce que dama di xale juddee ci koñ bi, nekk banlieue nag. Waa banlieue nekk ku am fulla, koo ci romb nuyu woo ko, boo xewlee dala fi bàyyi dem defi leneen. Mais ñëpp dañoo bàyyi seen programme. Xam nga ne guddi na te suba am na ña nga xamante ni dañuy xëy liggéey, mais xooluñu ñuy liggéey ñuy liggéey, ñoom ñëpp dañoo boole leen neex ak leen nakar ñëw toog wuy si ma, te loolu rek dafa neex.
Am na solo, am na solo, encore une fois am na solo. Tey ñu interviewé sa yaay, mu wax lu am solo ci yow, lan ngay wax ci loolu?
Sama yaay moom aw ma fayam. Depuis bi ma nekkee xale ba tey mën naa ne moom laa xam. Bu mettee moom la, bu neexee moom la, sama lépp daal moom la, mooy sama xarit, mooy sama confidente. Xanaa di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla bàyyi ma ak moom ba ci kanam. Surtout tamit sama mag bu góor, kooku moom mention spéciale à lui, parce que tamit yombul nga jubóog sa mag ba mu jël engagement ne sa jàng sax moo koy fay. Xam nga rek mooy loolu, aw ma fayam daal.
Lan ngay tëjee?
Xanaa di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di naan ma xam moom aw ma fayam, li mu bëgg ci aar bi Yàlla na ko Yàlla defaral. Di ñaanal sama papa fu mu jëm gënal ko fu mu jóge, xam ne lépp àdduna la. Maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Ñëpp gërëm ñëpp. Merci beaucoup.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.